Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Jawahirul Maani, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sakku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di nuyu 17 19, di ko nuyu 68 21. Alxaaji Badiane, ñoo ngi la nuyu di la ziyaar. Du nuyu it ñi nga xam ne ñoo fi jaar ci subaak léegi, di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara ak suñu ndokkeel di ko teg ci loxol suñu excellence tabarakallahu, pour mu jottali ñu ko mboolem ñi aji ci majmuu bi yëpp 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 yëpp. Noonu la. Mu mel ni dañuy delsi ak Cheikhul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu fi ñu yemoon ak moom ci faakihatu tullaab bi. Mi ngi tolloon ci teggin yi taalibe war a àndeek sëriñam, ba ne boo àndeek sëriñ bi, sëriñ bi léeg-léeg mel ni ku yebuwul ci say mbir, mel ni ku sawarul ci say mbir, mel ni ku ci xaw a tayal, suy wax ak yow kàddu ya gàtt, du sawar dara ci say mbir, nee na nga muñ, ndax loolu nag ci xeetu tarbiya bi la bokk. Wala yaqul lima li qawli rajizi ataahu rabbi ahsanal jawaizi. Seydul Xaaji Maalik nee na yow mi bëgg a ànd ak benn nit Yàlla pour dem ci borom bi subhanahu wa taala, bu sëriñ bi tëjoo ci yow, sawarul ci say mbir lool lool lool, bu mu def dara dara ba nga nekk lu tax nga def lii, wala lu tax nga wax lii, wala lu tax defuloo lii. Nee na kuy wax loolu sa sëriñ, néew ma doo jëriñu, waaye jëriñu ko du yomb de, ndax da ngay xam ne moo la gën a xam xadara Yàlla bi, te ñàkk ko teggin la. Comme ñàkk ko teggin la nag, mooy ñàkk teggin Yàlla. Waaye ci sëriñ bu mat sëriñ nag, wala yaqul, bu mu wax moom taalibe bi, lima, lan moo tax nga def lii ak lu tax defuloo lii, li qawli raajisi, ngir waxu waykat ba. Nga nekk si lu waykat ba wax, mu ne aataahu, bala maa ñëw ci la waykat ba wax, foog ma ñaanal ko. Aataahu, Yàlla na jox waykat ba, rabbi, sama borom, ahsanal jawaisi, gën jaa rafeti fay, gën jaa rafeti ay kado, Yàlla na ko ko sunu borom defal. Lu waykat ba wax, wa man yaqul li cheikhihi hada lima lam yantafi minhu bima taallama. Nee na képp koo xam ne dangaa wax sa sëriñ lan moo tax nga def lii ak lu tax defuloo lii, nee na la muy xam lu ci sëriñ ba, tabaarakallaahu, du ci jariñu. Kon nag dafa am teggin yoo xam ne moom war a ànd ak moom, bu juumee ci masala sax, war na am orma boo koy jox ci masala ma, ba laajee ko ko beneen façon ngi laajin, wala tabaarakallaahu nga bàyyi mu sedd, ndax ñoom loolu yëpp dañ koy tuddee ay teggin. Waaye nag ndax masala yëpp la ñu war a bàyyi noonu rek, su ci juumee nga ànd ci ak moom, loolu moom beneen affaire la. Wa man yaqul, képp ku wax, li cheikhihi, ñeel sëriñam bi ko Yàlla booleeg, mu jàpp ne sëriñ boobu war na kaa mën a teg ci yoonu Yàlla, àggale ko ci. Haada, lii may gis nii wala lii may dégg nii, li ma lu tax nga wax ko wala lu tax nga def ko yow sëriñ bi? Seydul Xaaji Malik nee na kooku de lam yantafi, du jariñu, minhu, ci sëriñ booba, bi ma taallama, ci lépp loo xam ne ma ngi ko cee xamlu, mooy barke du ci yomb. Waaw, barke du ci yomb kat. Waaw, doonte xam nga ne dafa juum fii ci masala wala dafa juum ci baat bi, loo ko xam-xam, bàyyil mu sedd, wala nga bàyyi ba mu laajte wala ba mu may leen autorisation bu nangam amatee ba laaj leen. Waaye léeg-léeg nga dem ci jotaay, kañ wax ne mooy sëriñ ba, ñi laaj ko masala, gaa yi kenn ku ne bëgg wane na am jàng nga, xam nga li xew, yënga li xew, di njëkkante waxtu sëriñ bi mayewul ndigal. Loolu itam tabaarakallaa, te kañ ko doon laaj sax laaju leen ñoom, ñoom sëriñ bi la doon laaj. Yooyu yëpp da nga koy gis yenn jotaay, waaye yooyu du teggin. Bàyyi ba sëriñ bi tontu wala bam ne lu ci waaye xam, wala may naa diw ndigal pour mu wax ci nangam ak nangam. Loolu mooy teggin la. Boo jógee ci foofu nag nekk ci leneen nag yaa xam. Wa in yukallim yaxmilul kalaama zahirahu wa yattaqil malaama. Seydul Haaji Malik nee na bu fekkee ne sëriñ bi dafa addu wax wax ji am sens yuñ ko mën a déggee, Yow jëlal sens bi féete kaw rek, li gis nga mooy te teg na le comme yow daal lënt na ci yow daal, la nga ci mën a dégg taawile na nga ko mën déggee rek. Way ñuy kallim ndegam wax na moom sëriñ ba, yaxmilu na yen moom taalibe alkalaama wax ja, zahiruhu mooy zahir wax bi dafa gàddu kese, wa yattaqi moytu ne ko almalaama yeddaange, lépp lu jure yeddaange, di lëñ bat wax bi, di lëñ bat wax bi, pour bëgg a tiiñal sëriñ bi, loolu itam du teggin. Di lëñ bat wax ji rek bëgg a tiiñal, loolu it du teggin. Ma ngoog mumtasilan illa ida alxarainu tasrifuhu wa daatil bawatinu. Seydul Xaaji Malik nee na gannaaw ba nga xamee ne sëriñ bi wax na li muy wax, wax ji kenn ku ne yaa ngi koy interpréter nam la neexee, yow seetal wax ji na mu gën a rafetee, na mu gën a yiwee, na mu gën a jekkee, nga jël wax ji déggee ko noona. Waaye bu fekkee ne am na critère yoo xam ne sëriñ bi joxoññaale ne ko ci wax ji ne lii la wax ji bëgg a jamtalu, kon bu boobaa bu la neexee nga yan ko ci la sëriñ ba joxoñ, nga yan ko ci la sëriñ ba joxoñ. Ndax mën na wax, wax ji nekk lëmu, mais junj na ay junjun yoo xam ne kuy bërëm dégg-dégg mën ngaa xam ne sëriñ bi kat lii la bëgg a wax. Loolu mën na ne. Seydul Haaji Maalik ne na moom tasilan mbir moom mooy aji temm moom taalibe bi def ndigal yi temm ca wax ja. Illa idal qara'in, lu dul ay mandarga, ay critères yoo xam ne tasrifu dana soppi wax ja ca zahir ba jëme ko ca baatin ba. Bu fekkee critères yi sëñ bi ñegaale na ko ak wax ji, bu boobaa am nga droit yóbbu ko ngir sukkandiku ci critères yooyu. Wa daati, bu fekkee loolu nag amul, na bàyyil albawaatinu baatinu wax ja, tabarakallahu, nga bàyyi baatinu wax ja na mu tëddee rek noona mu mel ko. Mubaadiran li kulli ma qad umira mulaaziman bi wirdihi xaysu jara. Su ko defee nag gannaaw ba wax jorombee ba pare, mooy gaawal profito def lépp loo xam ne sëriñ baa ngi koy santaane, nga takkoo sa wirdo. Waaw, mooy bu waxtu wirdo jotee daal fexee la wirdo nag. Mubaadiran mbir moom muy aji gaawe li kulli ma ñeel lépp loo xam ne xat umira wala xat amara digaleef na ko ko, mu laaziman muy aji takkoog bi wirdihi ci wirdoom woowa, dogi wirdoom yaag wasifaam waag yi ca tegoog yi ca tegu, xay su jaraa fu mu fi dawee. Bokk na ca teggin yi amat tajassusu ala al axwaali fa daaka mamnuhun bi kulli xaali. Di rajo sëriñ bi, ku muy wax ak yaa ngi déglu kan lay wax ak, bu tegee téléphone yaa ngi gëstu ba xam kan la doon audio, bu waxee ba reetaan ngay xool ba xam la doon paree. Bu taxawee lay laa jigéen, xamoo ndax jigéenam la, magam la, wala rakkam la, wala bàjjenam la, wala tantaam la, wala yaayam la, xamoo ci dara. Yow daal ku mu ànd ak ngay jéem a xam kan la, fu mu dem ngay jéem a xam fan la, yooyu yëpp rek pour bëgg a indi teg ko ci pénc mi, kooku du teggin ci taalibe, dañu koy tere, dalay gàllankoor. Te yooyu it nday yo tax nga gis yomba gis sikk, te boo yombee gis sikk rek pour jëriñoo te dana jafe lool. Amma tajassusu ndaal rajo di gëstu sëriñ bi alal axwaali ci mbir yi, lu ne nga koy gëstu ci moom, lu ne lu ne. Fa daaka loolu de mamnuun lu ñu tere la de, dañ kaa tere bi kulli xaali ci bépp melokaan de, bu ko def. Nee na bokk na ci itam duxulu xalwatin bila idqaali min mujibatil xayni wal iqlaali. Seydul Xaaji Malik nee na bokk na ci tàggeene taalibe ki sëriñ, ngay dugg xalwa yow taalibe bi te sëriñ bi joxu la iznu, mooy joxu la ndigal, gaaw a dee rek, gaaw a yàqu rek. Ndax tabarakallahu bu la joxee ndigal moom mën na la garanteel agresseur yi la war a agressé yépp, lépp lu lay yàqal rek mun naa dox sa digganteeg loola ba loolu du agsi, wala mun la jëfandikoo nangam ak nangam ak nangam ba loolu du agsi, xam lim lay jox pour nga dugg ko xalwa nangam sangam. Ne duxulu xalwatin, waaye boo mel ne waa ji may wax dugg xalwa rek tabarakallahu, nekk ca xalwa di sikkar la muy sikkar te duggee ko ci ndigal, jekki-jekki rek rawaan bi na deret di sutti póotóor póotóor yooyu nga xam ne moom lañ daan def ci maq doom yi, di ko sutti di ko sutti ba mu koy tiim, Mu daw ne tellet buntu naan kanamaxa. Kanamaxa mooy bu ko taal ci soose. Kanamaxa dee. Mu jigi waa ji loolu doon wax kanamaxa rek, fu mu toll naan kanamaxa, kenn mës naa dégg lii. Ah, kon duxulu xalwatin, dugg xalwa bila idqaalin, te duggee woo ci ndigalul sëriñ bi, min mujibaatil xay ni bokk na ci li gaaw a yàqu, gaaw a alku, wal iqlaali ak yàqute goo xam ne dalay def faw. Nee na bokk na ca teggi ne in yastakina cheikhu fi sittaari yantadirul isna lahu waqaar. Nee na bu fekkee ne sëriñ bi dafa dugg ci néegam di dallu, nee na ah, xaar ko nag ba mu génn. Xaaral sëriñ bi nag ba mu génn, wala nga xaar mu jox la autorisation. Waaye till till këng këng, till till këng këng, façon yëglu bu ne nga yëkklu ko, kooku it du teggin. In yastakin na, ndegam mi ngee làqu, ndegam dana làqu asayku sëriñ bi fi sitaari ci làqookaayam, mooy néeg suturlookaayam daal. Dégg nga, moom taalibe bi bu boobaa yantazir, na xaarandi ko al isna, ndigal, autorisation, lahu ñeel ko bu bàyyi ko ci sëriñ bi, waqaar ak wegel goo xam ne war na ko am digganteem ak sëriñ bi. Tabaarakallaahu, ndax comme day dallu, na xaar ba sëriñ bi joxe ndigal ak lan lay joxe ndigal. Loolu noonu la.